Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñëwaat nañ niñ ko baaxoo defee ci barab bu tedd, jataayoo ak kilifa yu tedd, muy fii ci Darul Xudduus, ci kanam Sëriñ Ahmadul Muxtaar mi nga xam ne moo di xalifatu Cheikh Mouhamadoul Moustapha. Yàlla na ko fi sunu Borom gën a yàggal te wéral ko. Ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, al xalifatul aam li taifatil muridiya, Yàlla na ko fi sunu Borom gën a yàggal te wéral ko. Ci turu njabootuk Sëriñ Touba gépp ak seex sépp, ñëwaat nañ ngir fàttali loo xam ne kenn du ko fàtte, mu di bis bi nga xam ne ci la Sëriñ Touba ñibbisee woon ci dëkkam bii di Touba. Ngir loolu nag, atum ren day tombe nag ak 100 at yoo xam ne sëriñ bi am na ko fii ci Touba ci ati gàddaay gi. Sëriñ Muntaxa Mbàkke nag mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Touba, Yàlla na ko suñu Borom gën a yàggal te wéral ko, jox ndigal Sëriñ Ahmadul Moxtaar ngir bis boobu ñu taxawe ko ci num gën a rafete, ci num gën a yaatoo, ci num gën a yéwéne. Ñu war a jox kàddu nag Sëriñ Ahmadul Moxtaar mi nga xam ne moo di xalifatu Cheikh Mahamadul Moustapha, te lépp nekk ci ay loxoom, mu di ko saytu, ànd ko ak njabootuk Sëriñ Touba gépp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokk yi fi teew ak yi fi teewul, ngi leen di wax li waral bis bi, li waral daje bi tey, muy waajal màggal gi Daaru Xudoos baaxoo def at mu jot. Di xamal ne ginnaaw buñ tàggoo xalif bi Sëñ Muntaxa Mbàkke, ba mu jox na ci ndigal, commencé daje yi. Màggal gi nag ñu ngi ko war a def le 26 wala le 27, mi ngi aju ci feeñu weeru jullit ñi. Léegi nag ñu ngi leen ci woo, bëgg yéen murit yëpp ngeen taxaw ci taxawaay bu mat sëkk, te xam ne Sëñ Tuubaa lañ koy defal, defaluñ ko keneen, Sëñ Tuubaa la ñuy defal bis bi. Kon ngeen ko jàpp ni ngeen di jàppee yëfi Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa moo ko moom. Kon noo koy woote, waaye boole nañ ci murit yëpp, murit yëpp lañ bëgg ñu taxaw ci, taxaw suñ taxawaay ba mel suñ taxawaay bi. Ñoo ngi leen ci woo ci bis bi, bëgg yéen ñëpp ngeen daje fi, fi mënta daje, ngeen def li ñuy def Tuubaa, jàng alxuraan, salaatu ala nabi, tudd Yàlla. Ko mën a fanaane ci bis ba nga fanaane ko bët set, ko mënul nga def ci loo mën.
Yéen mbokki jullit yëpp, rawatina mbokki murit yi, noo ngi yëkkati sunu kàddu ci turu Cheikh Ahmadul Mokhtar Mbacké, xalifatu Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim. Bu ngeen gisee jataay bi nag, dana am lu muy junj ak lu muy tegtale. Baye Cheikh Ahmadul Mokhtar Mbacké dafa jëlewaat ndigal ci kilifa yoon wi di kilifaam di Cheikh Mouhamadul Mountakha ci xew-xew bii di dëgmal si, muy bis bi Serigne Touba ñibbisi woon Touba, te ren jii mu war a tolloog 100 at. Bis boobu nag di 100 at yàllu sëñ bi, sëriñ bi jot ndigal ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, mu ni ko bisub sëñ Touba boobu di ñëw te ngay jëwriñu liggéey bi, na nga ko soññee te yaatal ko ba mu àgg fépp, ba julliti àdduna bépp, waxuma sax murit yi, waaye julliti àdduna bépp ak fuñ mën a nekk xam li nga xamante ni ñi wuutu Sëriñ Touba ginnaawam taxawal nañ ko ci wàllu xam-xam, taxawal nañ ko ci wàllu defaraat ruu yi ak delloosi pas-pas yi ak dalal xel yi, donte pas-pas yi musul a dem, waaye ku ñàkk ku mel ni Sëñ Touba ci zahir dana am lu sa xel yëg. Loolee nag nga xam ni xol yi moom la doon yëg, muy nuru ngëlëmte ngir demin wu metti woowu, wéetaay wi. Cheikh Mamadou Moustapha taxaw ca njalbeen ba dellu siwaat yaakaar yëpp, leeralal xol yëpp ba ñëpp dellu siwaat seen xel dal, mu téye leen ci liggéeyub Sëñ Touba bi, téye liggéey bi na ko Sëñ Touba yore woon.
Ñi ko fa wuutu it aw ci yoon woowu ba dëkk bi agsi fii, murid yi agsi fii, pas-pas yi agsi fii. Loolu war nañ koo yaatal ba àdduna bépp xam taxawaay yi nga xamante ni kilifa yooyu taxawoon nañ ko ca. Bis bi nag di bis bu màgg boo xamante ni boroom muy Sëriñ Tuubaa yàgg na koo bàyyi xel, di wax: "Allahumma ij'al xayra ayaami yawma alqaaka." Sun boroom, maa ngi lay ñaan nga defal ma bis bi gën ci samay bis, bis bi may taseeg yow. Dikkam ak Tuubaa it bind na ko, wax ko, yàgg koo leeral. Akramani bila xuruji badani min watani li nafi ahlil muduni. Sun boroom daf maa terale man Xaadimu Rasul, sama kër rek lay mujj. Këram gi mu jëkk a sanc ci gox bi ginnaaw Daaru Salaam mooy Touba. Boo demee ci jumaay ji, fi jumaay ji nekk, ca penku jumaay ja, Sëriñ Touba ma nga fa. Bi mu koy bind mi ngi fi, te loolu sëñ Modou Moustapha moo ko taxqiq, ndax moo ko indi ci barab boobu. Liggéey bu màgg bi nga xamante nag ñi ko fi wutu def nañ ko fi, sëñ Ahmadul Mokhtar Mbacké wax ni mi ngi koy fàttali bokkam yim bokkal sëñ Touba yépp, te di ci woo murit yépp fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, nañu jox bis bi ak xam te xam ni ñaare ku ko fekkee dana néew nga fekkewaat ko te tal ko. 100 at moom ku ko fekkee ñaari yoon, boo moytuwul la cay xew doo ko xam. Képp ku am tawféexe nag, sun borom may la nga fekke ko ren jii, te yàlla nan Yàlla may tawféexe ñu fekke ko. Da bis bu rëy la boo xam ni kenn ku nekk war na koo bàyyi xel, kenn ku nekk war na cee def yitte, def ci Pastef ci ni ko Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké bëgge, te jiitu ci, ndax jëf na ci, ñaan na ci. Ñaari taxawaay yooyu yëpp ràññeeku na ci lool. Mu bëgg nag bépp murit ak fu mu mën a nekk na nga ci jëf te ràññeeku ci bu baax. Jëf na ci, ñaan na ci bu baax, xel dal na ci, yaakaar dolliku na ci bu baax. Sëriñ bi mi ngi koy yëgal njiitu réew mi ak jëwriñam ji koy jàppale ci liggéey bi ak mboolem ñi koy jàppale ci yeneen gox yi ak fu ñu fi mën a nekk. Mi ngi leen di soññ ci bis bi te di leen ko yëgal te di leen ko fàttali, ndax bisub réew mi la, bisub àdduna la, bisub jullit ñëpp la. Lu ñëpp bokk nag, sëñ bi du ko xatal, da koy yaatal ba mu àgg ci ñëpp. Kon mi ngi koy yëgal président, di ko yëgal premier ministre am, di ko yëgal ñi koy jàppale ci liggéey boobu ñu gàllu ci seenu loos, di ko yëgal itam autorité locale yi, li ko tàmbalee ci préfet, sous préfet, wala sax mën naa yéeg ba ca gouverneur, wàcc ci préfet, ñëw ba ci sous préfet, ba ci maire Touba bi di Abdou Lahad Ka. Ñoom ñëpp mi ngi leen ci soññi ci kenn ku nekk wàll ga nga mane ca sab cër ci liggéey bi. Mi ngi sant ñëpp, di soññi murit yëpp, di soññi mboolem seexi Sëriñ Touba yi, ndax ñoom ay jumtukaayu Sëriñ Touba lañ. Murit yëpp fu ñu fi mën nekk ci biir réew mi ak bitim réew, sëriñ bi mi ngi leen di bàyyiloo xel bés bi, rawatina nag njabootu boppam gii di njabootu Cheikh Mamadou Moustapha, nga xam ne moom jumtukaayu sëñ Modou Moustapha lañ. Ñoom ñoo yore liggéey bi. Moom mi ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax, li ko tàmbalee ci sëñ Cheikh Mbacke Madina di wàcc ba ci ñëpp, ndax yéenay jëwriñu liggéey bi, yéenay jumtukaayu kër gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Ci ndigalu sëñ waajur wi toog, sëñ Ahmadul Moxtaar mi fi toogal Cheikh Mouhamadou Moustapha ci njaboot gi. Yaakaar naa lii ëpp solo ci wax ji sëñ Modou mi wax na ko. Liñ ciy dolli rek mooy solo si nga xam ne bis bi màggal gi da ko am, mu dëppook centenaire bi, ba nga xam ne sëñ Ahmadul Moxtaar da koo jox beneen cachet bu bokkut ak màggal yi fi day jaar. Loolu moo tax mu woo njabootu sëñ Cheikh Mouhamadou Moustapha yëpp ak njabootu sëñ Baara gi ak mboolem jullit yi ak mboolem taalibe yi ak mbokk yi yëpp, ne nañ dajaloo waxtaan, xool nan la ñuy def ba bis bi ni ko Sëriñ Muntaxa bëgge, moom mu bëgge ko, bis bi jaare noonu yoon. Mooy fexe ba bis bi Sëriñ Touba ñëwoon Touba ba am 100 at, ñu xajal ci jullit yëpp, xajal ci murid yëpp. Sëñ Amadou Maxtaar daf na wax ne comme que Sëriñ Touba bis bi bisub Sëriñ Touba la, kon na ko njabootu Sëriñ Touba gépp yëg. Ñu dalee ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, moom dafa daal di génne 100 millions, 100 millions du ne jël leen ko pour liggéey bi yëpp mat fa. Mu waxee nu noo xam ni moom dafa fonk bis bi, ne nañ ko def fépp, nañ ko yëgal murid yëpp. Te moom moo njëkk a ñaan ne murid bu ne fa nga nekk na nga jàpp ne bis boobu sa bis la, te boo ko defee tam mel na Serigne Touba rek nga ko defal. Waa bitim réew nag, daayira Serigne Touba yëpp la ñu wax, ak daayira Cheikh Moustapha yi, daayira Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, Ñu bëgg ñu lënkaloo fexe ba bis boobu daal ni ko sëñ Mountakha bëggee, sëñ Amadou Maxtaar mi bëggee ko, ñu defe ko noonu. Njabootu sëñ Tuubaa gi nag yëpp nag dem nañ fi, ku ne yëgal nañ la, ñu demagul sax programme nañ ko pour yëgal leen ko, ndax sëñ Amadou Maxtaar nee na bu kenn manqué. Kon nag bu dul woon bisub Sëriñ Tuubaa rek, ñu ne bisub Cheikh Moustapha rek la, ñëpp war nañoo ñëw ci loolu. Yàlla bi mu defee ne mu dajeek muy nekk bisub Sëriñ Tuubaa, ñu bisub Sëriñ Tuubaa jo xalifaam boobu njëkk a toogal fii moo ko organisé, tey jii mu nekk centenaire ñu war koo def. Kon laxasaay waat la ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha ak ni mu ko defe woon, ni mu ko diglee ak ni lim ci def.
Ci ndigalul kilifa yi, kàddu yi day jëm ci fàttaliku 100 at yi bi sëriñ bi ñibbisee Tuubaa, li xew ginnaawam ci yoon wi, ñi wuutu woon sëriñ bi def ko ci njaboot gi, ci wàllu xam-xam, ci wàllu yar nit ñi ak delloo leen ci Yàlla, ak ci wàllu dundal li Yàlla santaane ñu dundal ko ci suuf, ak ci boole nit ñi ak boole bokk ñu bokk liñ bokk ñu war ko bokk. Yooyu yëpp yoonu murit séq na ci jéego yu rëy rëy. Moo tax sëriñ bi santaane ñu amal ci ay waxtaan yoo xam ne loolu lépp dañ ko ci fésal, ñi ko xamoon gën koo xam, ñi ko xamutoon xam ko, ci ay barab yu wuute. Bokk na ci Ndakaaru, danañ fa amal jataay yu mag yoo xam ne ay waxtaan yu mag, ay borom xam yu mag ñoo koy def. Danañ ko def it ci Louga, def ko ci Njaareem gi nga xam ne fa la nekk 16 at di fa liggéeyal Yàlla ba wujjee fa boromam, ak fii ci Touba nga xam ne fi la ñëwoon ci 20 fan ci Muharram ñu di ko màggal at mu jot. Barab yooyu yëpp danañ ci defal ay waxtaan yu mag yoo xam ne ay borom xam-xam yi ne ci yoon wi ñoo koy fas yéene séq, leeral ci jéego yooyu nga xam ne bi fi sëriñ bi jógee, li tàmbalee Cheikh Mamadou Moustapha ba ci Cheikh Mamadou Mountakha mi ci nekk, ak mbooleem seex seeg taalibe bi liñ fi liggéeyal lislaam, liggéeyal ko Yàlla, fas nañ ko yéene jëmmal, wan ko nit ñi ci ay waxtaan yu leer yoo xam ne buñ noppee danañ xam ne Sëriñ Tuubaa liggéeyal na Yàlla, liggéeyal na àdduna, liggéeyal na nite. Loolu daal mooy li sëriñ bëggoon ñu fàttaliku. Lu ci nekk nag, buñ ci àggee, bis yi ñu koy def ak fañ koy defee danañ ko leeral. Waaye daal ci Ndakaaru, ci Louga, ci Njaaréem ak fii ci Touba, fu ci nekk dana am ay waxtaan yu mag a mag, ay borom xam-xam di ko def, incha Allah.
Bokk taalibe yëpp, murid yëpp, ñu ngi leen di fàttali bis boobu sëñ Ahmadou Mokhtar ñu ànd ak bokk yi, njaboot gi, fas yéene ko def. Ñëpp ko bokk, ñëpp nañ ko àndandoo rek, te gën cee yokk suñu yitte, gën cee sàmm suñu positif, gën cee taxaw bu baax a baax a baax. Taxawaay rek mooy am solo, yombul waaye mënut a ñàkk. Kon nag loolu lépp buñ ko boolee taxawaay la rek boo xam ne dañ ko war a bokk taxaw ko, taxawal ko sëriñ bi. Moom sax dàkk rek ci liggéey, ci jaamu Yàlla ni mu ko bëggee ci noonu, ak sax dàkk ci liggéeyal ko rek te Yàlla tax. Noonu daan noo ngi am, noo ngi daan gën a yeesal suñu jaayante ci sabab si, gën a fedd suñu laxasaay, gën fa fas yéene ko gën a ànd ak yéen, incha Allah.
Kon mbokk yi, bis baa ngi noonu, noonu la ko kilifa yi bëggee ci njiitul Sëriñ Muntaxa Mbàkke ak jëwriñam bii ko nekkal Daaru Xudoos, muy Sëriñ Ahmadul Muxtaar. Ñu di leen xamal ne itam mbale mi nga xam ne moom lañ ci baaxoo def ngir waajale ko màggal gi, ngir setal dëkk bi, te Sëriñ Modou Moussa bi mu wootee bis bi mu daan ko def, di ko taxawu, di ko jiite, mbale moomu itam le 19 juillet lañ ko jàpp fii ci Touba. Ñu xamal ne dëkk bépp daa war a set, ndax kuy séentu àdduna, barab ya nga leen di séentu da nga ko war a waajal, setal ko ba mu set wecc. Kon ñoo ngi leen koy fàttali, di ci woo jullit yépp, di ci woo taalibe yépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.